Bëre bi ñaata yoon ci football bi, barki démb làmb Modou Lo bi, ñaata nit ay am ba pare audace toog télé yi dékk la ay micro nga taxaw naan Yàllaa ma woon démb ne ma Modou Lo day daan kii. Nit ñu ñeme Yàlla ñoo xam ne man li may wax yéen a ngi reetaan, c'est pas rigolo. Gis nga yéen Sénégal, yéen bu ngeen toogee Sénégal gépp tàkk, man sama yoon du ci ne, parce que man je suis aux États-Unis, man maa ngi Amérique, man rëcc naa de. Barke alxuraanu karim rëcc naa. Amoon ngeen tuuti chance nag pour jàpp ma, mooy jamono yi may dem Gambie, te fi mu ne dematuma Gambie. Dama ne Gambien yi, Adama Barrow dematuma, dinaa raar Gambie comme ba Yaya Jammeh ne ana Pambey, jàppal leen ma ko mënu ko. Astaghfirullah, dama dem Gambie, dama dem Màkka, duma saaga. Gis nga ba Yaya Jammeh defee déclaration ba ne ay dama dégg ku tudd Pambey mi ngi suma dëkk bi, kii bu ma ko jàppee dama koo def comme chicken. Gis nga dama dawee woon daw, ñu ne ma Jaara ci firi bi, man leen yoonu suuf laay jël. Noonu lay defaat Gambie nii, parce que Gambie mooy Sénégal. Te gis nga bon gi nekk Sénégal mi ngi yor di dugg a Gambie. Yéen Gambie yéen gis nga bu ngeen ci jugul, lii xew Sénégal lu ko raw mooy xew Gambia. Te yéen kenn xamu leen woon ci yi, waaye gis nga dëkkandoo day wàlle ba ci ay doxot. Sénégal moom yàqu na, yexeet rek moo ci des, yàqu na ba pare yexeet a ci des. Yéen nag Gambien yi, comme yéen da ngeen dégg olof te yéen a ngi jëflanteeg ñi, di ngeen dem ba seen dëkk ba nii lay mel, te di ngeen ne waxoon naa leen ko, parce que man lu ma wax dëgg lay doon. Man tey su ngeen amee jàmm yéen sénégalais, sama yoon nekku ci, yéene naa leen ko. Su ngeen amul jàmm tamit du ma gaañ, parce que man musiba bi leen di dal du ma dal. Tey bu ngeen xiifee du ma xiif, su ngeen maree du ma mar, su ngeen nekkee ci problème du ma am problème, parce que man je suis aux États-Unis. Man Méditerranée bi moo ñu dépassé. Avion nga yéeg daw 7 heures de temps wala 8 heures de temps pour nekk fi ma nekk. Te man lépp lu ma bëgg, macha Allah, Yàlla ak ma koy defal, je touche du bois. Tey su ngeen gisee ma jóg di wax, waxuma pour ay damay promettre Pape Cheikh Diallo, ay damay faral ay góor jigéen, ay damay nangam. Dama xam la mentalité des Sénégalais. Su doon dañuy jóg xeex dara rek, te li ñuy xeex dañ ko teg ci dëgg ak yoon, ma ne ah kay nañ leen ci jàppale, mais dañ ciy rax iñaan ak soxor ak jug pour lor doomu aadama, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Ousmane Sonko waxoon na leen ko, nee na nit mooy jóg ne dafa bañ nit rek taxaw sosal ko, ñu jël kooku toroxal ko. Tey jii lii xew ci fuu nii, bërki démb laa ko wax fii, yéen ñëpp ngeen taxaw ma fiy werante Kaliphone, ñu koy werante werante bu rëy, yéen ñëpp ngeen ànd ak Kaliphone Sall, yéen ñëpp ngeen taxaw yekk ma lu mel ni talaatay ndeer, daggatee ko ne Pape Mbaye mooy défendre Pape Cheikh Diallo. Man su ma bëggee défendre Pape Cheikh Diallo, barke alxuraanu karim, waxuma la sénégalais waaye américains yi sax mënuñ ci daal. Su ma bëggee défendre Pape Cheikh Diallo, chaque jour damay taal sama live, toog taf ko, jàkkaarloog nit ñi di wax ay bal di leen ko wax, te bu boobaa du ngeen ci mën dara, ndax yàgg naa defanteeg yéen. Mais défendre ma Pape Cheikh, défendre ma Djiby Dramé, défendre ma As, mais xam nga ñan laay défendre? Les innocents.
Pambaay, doguma la.
Mais ma daaneel yaay, damay réer. Ma bàyyi la nga continuer.
Waaw, bu la neexee Oui, ma doguma la si benn, damay wax benn kàddu. Su la neexee yow, su fekkee jullit akkan nga, nga wax, nga def, nga jëf jëfu Yàlla, waxuma la jëfu nit ñi de. Xam nga da nga jógee Màkka, su fekkee dëgg rek la ñu mën a wax laa wax, même su fekkoon ni loolu moo ko dal, li ñu la wax ni, li ñu la wax ni moom la nekk dëgg la, tu as le plein droit nga défendre ko. Ne ma ci bonne cause, parce que yow sa akku la àlla ak sa trayu bàmmeel que yow fekkuloo ko mu tiim moroomu góoram di sëy ak moom. Kon tu as le plein droit ci say bàkkaar yow xajul ci yow, da nga dégg mais wóor la. Kon gis nga nit ki dëgg da nga ciy ànd ak Yàlla ba keroog yomal xiyaam. Dama ne bu àdduna yëpp taxawee man ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, man mii di wax ak yow SC Création dama naan du dëgg, parce que teguma ci sama bët.
Yaay. Yaay.
Et je serai pas d'accord muy Pape Cheikh Diallo du n'importe quelle personne boo xamante ni déglu ma rek.
Yaay. Yaay. Yaay.
Muy tey ji bu dama la wax ne la suñu borom nee na tey yow bu fekkoon da nga am jabar mu tàggu la marché HLM, yaa ngi may dégg, bi mu lay tàggoo yow marché HLM la la tàggu, man ma gis ko marché Tilène, aw ma droit ñëw wax la ko yow. Man yoonu lislaam laa wax de, dama ne kenn ñaanul Yàlla faral góor jigéen, mais ci sa àq yow ak ci sa yelleef ak Yàlla lim la wax ci lis ci alxuraan nga wax ko. Dama ne bu la neexee nga taxaw ne Pape Cheikh du góor jigéen, parce que sa yoon newu ci. Digg gis nga ñi ko jàpp, ñooñu ko jugé, ñoom jàppal ko seen bopp, ñooñu bu ñu génnee wax ko seen diggante la ak Yàlla, parce que ñoo ko jugé. Mais yow la personne concernant, su fekkee Yàlla rek moo tax ngay wax ak jëfu Yàlla, waxuma la jëfu nit ñi de, parce que il faut être nit ku naafeq Wala ku ragal Yàlla mooy tax mooy dégg waxu nit pour ne li nit ki wax dama koy dëggal. Man sama diggante suñu borom, dama ne képp koo xamante ne dañ la jiin lu bon te teguma sa bët, duma la juger parce que je ne suis pas Dieu. Kon ñun ñëpp dañu war a ibbi suñu bopp, ñu bàyyi ñuy def seen liggéey def ko, parce que ñoom ñoo ko sàkku, ñoo ko bind. Man sama digganteeg suñu borom laa wax, képp koo xam ne dañu laa tëj ci lu bon te teguma ci sama bët, man dama paar damay taxaw ma ne du dëgg, d'accord ma sa ndax gisuma ko. Kon nit ki il faut être véridique, nga dëggu. Am nga droit défendre Pape Cheikh, am nga droit défendre Djibi Diallo, am nga droit défendre ku nekk. Même le sida qu'on dit si ñoom, man gëmuma ko. Parce que tax gëmuma ko, maa damay analyser, déglu ma rek. Man mënumaa taxaw.
Yaay, wuyu ma.
Diallo am jabar, am ay doom.
wuyu ma. Li ngay wax.
Ñu ni Pape Cheikh jabaram amul sida, doom yi amul sida, ay faram am nañu sida. Et il faut qu'on ñuy xool suñu bopp, bañ a boole soxor. Gis nga sida bi ñi leen di jiiñ. Même man dama part, su ma neexee ma ne d'accord ma ko. Parce que munoo ne kuy sëy ak jabaram, wàllu ko jabaram, wàllu ko doomam, te heure bu ñu jàppee faram ne wàllu na ko faram. Te ñun analyser wuñu on que dañuy dégg nit ñi di wax rek, ñu acharné wu ci nit ñi, ci jaamur ji. Nañu bàyyi. Dama ne Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñu jëlee nguur bi, dañoo taxaw ne Sénégal xale bu fi saaga dañ lay jàpp. Kon ñoom nañu taxaw dëggal seen bopp, taxaw voté ni ku ñu jàppati, muy sa feebar, muy sa lu bon, na ko justice téye ba keroog ñu lay jugé. Bu la justice ne dañ lay tëj 10 ans, 20 ans, ñu xam ne justice moo la daan, moo la jàpp. Mais c'est pas une raison ñu jël ay teg nit teg leen ci diggu penc mi di leen jiiñ loo xamante ni Te journaliste yi leen koy jiiñ ñoo ngi toog.
Ay ma ñeexu ebe tuuti.
Yenn yi man am na ci benn xale ibaadu boo xam ne dama koy xool ba man est-ce que kii ibaadu bii dafay ibbi kaamin di jàng wala lan la?
Tuuti ñeexu ebe rek.
Parce que yenn yi soxor même su fekkee ñooñu dañoo bon.
Waa xaaral ba pare ma
Dama ne Pambaay fii ñu nekk ci Dubaay, barki Seydina Muhammad moo ëpp góor jigéen.
Yaay. Yaay. Yaay, dimbali ma, Yàlla fay la.
Moo ëpp góor jigéen.
Dama lay joxaat kàddu bi.
Mais Sénégal dañu bëgg a déglu ma rek. Suñu dëkk bii dafa am loo xamante ne bu dul dara sax ñu xam ne ñun suñu dëkk du dëkk góor jigéen kase. Dañoo am yeneen ay, ñun dañoo am ay valeur. Sénégal dafa am valeur, nit ñu respecté ñu. Ñu dëkk diine, nit ñu bëgg ñu.
Aïda Ndiaye. Ci loo nekk, namm naa la.
Lu bon li fi am kenn bu bañu ko.
Naa Delloo ziar.
Ku def lu bon nañ la teg ci yoon. Mais ñu jël dañuy toog di def ay débat yoo xam ne c'est intéressant.
Ah. Leeru Màkka bi la.
Ñun dañu am ay doom yu juddoo Sénégal, yaroo Sénégal. Mais Sénégal mënutul am yar ndax internet bi. Sénégal mënutul am yar ndax TikTok bi. Des personnes yoo xam ne dañuy toog di wax wax yu vulgaire. Gis nga fii politique bi mësta am Sénégal. Même Ousmane Sonko mi nga xam ne ànduma moom ci politique, man mii mosuma d'accord ci wax yi ñu koy wax, parce que c'est une personne boo xamante ni am na ay doom, am na njaboot. Nit kenn ku nekk da nga war a natt ki sa bopp. Même di politique warta tax nga tim nit ko da ko waxu bu salte. Man nee naa na ma àdduna saaga, nañ ma wax lu bon, man sama diggante ak sama borom moo ma ñor. Man sama diggante ak nit ñi ñoratuñ ma, ndax doomu aadama da ngay gëm suñu borom, nangu li Yàlla wax. Ku ñu jàpp na yoon def liggéeyam, na état def liggéeyam.
Yaay.
Na juge bi def liggéeyam.
Yaa booy.
Loolu mooy yoon te ñu bàyyi doomu jaambur yi ñuy jël.
Yaay. Yaay.
Di leen saboté, di yàq seeni der, di yàq seen Yaa quoi?
Yaay, naana ndox, bul yëkkati sa xol bi yaay. Ñii daru ñoo yëkkati seen xol. Billaay, xam naa la li nekk sa xol bi dafa metti.
Mbaaya, xam nga sama doom nga te dañuy wax dëgg.
Dëgg la.
Gis nga nit ki boo nekkee di wax dëgg di ko wax.
Xam naa. Xam naa, bul yëkkati sa xol yaay, yaay.
Man non, yëkkatiwuma sama xol.
Yaay.
Mais wax dafay da koy jaarale ci yoon.
Ay non ay non Ay non, xam naa li ngay fil.
Du ma défendre kii, tu as le droit de défendre qui tu veux.
Dama ne. Dama ne déglu ma, déglu ma. Yow xam naa li ngay fil, li ngay fil moom la man mii man ma koy fil. Li ngay fil moom la sénégalais yu baax yi nga xam ne dañoo am xol te soxoruñu te gëm Yàlla, loolu la ñuy fil. Li ngay fil moom la gambien yi nga xam ne dañoo am xol te gëm Yàlla, ragal Yàlla di fil. Moom la mauritanien yi gëm Yàlla, ragal Yàlla di fil, ak guinéen ak malien yi. Mais nag ñi nga xam ne ñoom ay naafiq lañu te dañoo soxor ci seeni biiri xol, iñaan moo ci nekk ak def lu bon, gëmuñu Yàlla, ragaluñu Yàlla, fonkuñu Yàlla, fonkuñu doomu aadama, fu ñuy toroxalee doomu aadama la ñu bëgg, ñooñu duñ ko fil. Donc xaaral ma ñëw léegi daaneel, su ko defee yow nga continuer ma tuuti, parce que dama teg yaasa bu tàng jër, yaasa ginaar ay pentaat ba pare, ma pare damay naan ebe te def ebe day ànd ak coroxaan.
Continuer ma leen bàyyi ak live dafa mën continuer.
Waaw, donc li ma doon wax mooy man juguma pour défendre Pape Cheikh Diallo. Wallaahi azim, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wataalaahi, su ma bëggoon défendre Pape Cheikh Diallo, Mbaa ma bëgg a défendre Djiby Dramé wala ñoom Zal Mbaye ak ñoom Ouzin Keita, barke alxuraanu karim, ngeen xam ne mbaaye moo am fit. Sama life laay taal chaque jour, taf leen di wax ci ñoom ay bal luñ ne ñoo ko def, man leen defuñu leen ko. Ba pare nag yéen, pour ma défendre ñoom Pape Cheikh Diallo, yéen laay sulli seeni mbuut pour man loolooy défendre, di leen xas yéen. Waaye man xasuma leen, man défendre ma leen. Man xam nga lu ma wax? Pour ñu protéger les innocents. Benn réputation Sénégal moo ci yàqu fi mu nekk nii. Benn sénégalais yi, foo toog nit ñi koo toogal ku dul sénégalais danaan: waaye yow sénégalais lan moo leen dal? Luy problème mu Sénégal? Lii la ñuy wax. Yéen nag jàpp ngeen ne lii ndam la ci yéen, te du ndam. Ñaar, yéen a ngi yàq seen jikkooy doom yi, parce que gis nga nit loo bañ nit def ko, bul ko wax ba mu sàppi ci ay noppam. Góor jigéen yi ngeen ne da ngeen koy xeex tey jii, yéen sénégalais yi da ngeen di defar éco usine góor jigéen, ngeen di defar usine biir Sénégal, parce que xale yi léegi xam nañ ni ñaari góoru góor dañuy tëddante. Xam nga am na benn vidéo boo xam ne nii xale bu jigéen bi mi ngi taxaw di woo benn xale naan ko: gaawal yow ngay mel ni ubbi. Mu ne ko: duma ubbi, bu ma wax ubbi, wax ma yoos. Ñuy kaf di reetaan te fekk c'est pas drôle. Te yéen, li ma metti ci Sénégal mooy yéen da ngeen ne da ngeen di xeex ay góor jigéen ba pare su ngeen jógee yéenay def. Xoola, xoola xale bii, lii démb laa ko seetaan, ma ne xoola ñoom Sénégal ñoo ne dañuy xeex góor jigéen te ñooy jël xale yi di leen jàngal góor jigéen. Xoola xale bi, xale bi góor, góor, xoola góor muy fecc nii ñu koy tàcc. Xoola Sénégalais yi, xaara anamu ana waay, xaara, xoola xale bu góor nii di Baara Mbay nii. Xoola góor bu am xale bi amagul sax 3 ans. Xoola jamono bi ne bi sénégalais yi ne ñoom dañu bañ góor jigéen, ne seen diine leen ko tere, naan góor jigéen baaxul, góor jigéen dafa nangam yi. Wax mooy ñii ils ne sont pas des victimes, ay magum jëmm la ñuy def lu leen neex, dem ba mag. Ñii dañoo dem ba mag di def lu leen neex, di def yoo xam ne nii tey ñoom la intéressé. Ay mag lañ, ñoom li ñu nekkee ñoo ko tey, ñoom duñu ay victime. Ñoom ñii lañ war a jël neneen ràpp ci kaso bi, appliquer loi bi ci ñoom. Mais xam nga man ñan laay wax? Ñi nga xam ne ay victime lañ. Xale bi nga xam ne dafa nekk xale, nga war koo yóbbu école mu jàngi, nga jàngal ko, yar ko, def ci moom jikko bu baax. Ñooñu man ñooñu laa yërëm, muy genre xale bii di Baara Mbay nii di wiccax ay loxoom, parce que xamul dara, xale la moom, li muy def sax xamu ko. Yaayam a ñàkk fayda, baayam manqué responsabilité, ay fameem bon, mu juddoo ci xeet wu bon, juddoo ci giir gu bon, ñu jël ko teg ko di ko feccloo. Xale bii tey jigéen mooy nekk ci deretam, affaire jigéen ay nekk ci yaramam, mu dem ba tàmm ko, dem ba màgg nekk góor jigéen. Te yéen dëkk bi yéen a ko ko def ak fameem ak ay mbokkam. Li ciy njëkk a am mooy su xale bi tey yaayam ji koy tàccu ni ak papaam ji ko seetaan muy def lii, xale bi bu ñu nee góor jigéen la, papa jee koy njëkk a génne, yaay ji ne ko juróotuma la. Te yaay jee ko jël ba mu nekkee xale di ko jàngal yëfi góor jigéen, mbokkam yëpp ne ko bokkoo ci ñun. Te ñoom ñoo ko def loolu bon lii. Te xam nga ni lii xale bu ndaw lii amul fenn. Tey bu doon Europe la dañ koy nangu, bu doon bitim réew dañ koy nangu. Donc tey problème bi foofu la. Man xale yi laay wax, man waxuma ay waxi mag ñi. Mag ñi moom ku màgg bu la neexee def lu la neex, mais man xale yi laay wax. Te Sénégal dañoo nekk loo xam ne nii, gis nga xale Sénégal lu mu dégg da koy essayer, li mu dégg da koy essayer. Xam nga sànq am na benn xale bu jigéen bu yéeg naan yëfi sax dafay bëgg a ëpp doole, parce que dem nañ ba ñaari xale ñu ngi koy essayer. Parce que sénégalais amuñu xel, ils ne sont pas intelligents. Te booy jëflanteeg sénégalais di nga xam ne ils ne sont pas intelligents. Kaliphone ci ñenn ñi am nañu ci intelligent nag, ñooñu duñu génn, mais la plupart des sénégalais ce sont des illettrés, jànguñu, ils ne sont pas intelligents. Te nit ko amul xel, pour ñu fëq la, yóbbu la, dugal la ci dara day yomb, wala pour nga essayer dara day yomb, parce que yow xala, parce que Sénégal li fa am mooy nit ñi amuñu xel. Ñaar, nit ñi xamaluñ leen Yàlla. Ñett, nit ñi ku jug sax pour ne day yee nit ñi sax ci kaso bi lañ la naan ràpp, dañ la naan ràpp ne la ràpp ci kaso bi. Ku jug ne da ngay wax ak nit ñi pour yee leen, pour xamal leen Yàlla, pour jigleel leen lu baax, pour digal leen lu baax, ñoom dañoo bëgg ñu bàyyi nit ñi comme ay bàyyi ma. Ñi war a jàngal nit ñi lu baax ak ñi war a xamal ñi sénégalais yi Yàlla ak ñi war a def sénégalais ay nit, ñoom nañ sénégalais yi di gën a nekk ay dof, muy ci diine bi, muy ci politique bi. Parce que diine bi tey bu sénégalais yi nekkee ay dof da leen di arranger, parce que ñi jiite diine bi, sénégalais yi nekk ay dof, ñu leen di woo, ñu leen di liggéeyal, di leen jox seeni xaalis, di leen jox seeni doole, di leen defal lu ne.
Loo xam ne ñoom seen doom yi ñu jur sax duñ leen ko defal. Su ko defee luñ leen di fayee, ñu ne leen mënuñu leen fay fii, waaye ëllëg yombal xiyaam buñ demee àjjana dañ leen di dugal àjjana, parce que yéen bu leen julli, bu leen woor, bu leen jaamu Yàlla, bu leen def dara, yéen topp leen ñu rek, dinañ leen teral. Loolu foofu rek ngay xamee ni nit ku am xel doo nangu nit di la def loo lii. Ñaareellement ci politique bi, da ngay gis politicien boo xam ne ni tey day nekk ci loo xam ne da ngay xam ne kii li mu nekk du dëgg du yoon, mais na am fit, capable, mën a wax wax ju rëy. Su ko defee sénégalais ànd ak yow nga nax leen. Moo tax dëkk bi pour nax la dafay yomb, sénégalais yi gën a yomb nax. Kaliphone, nee naa la tey su ma bëggoon 100 millions, barke alxuraanu karim, bu ma taxawee ma ni sénégalais yi damay yóbbuwaate Amérique, di nga gis ko taxaw ne Pape Mbaye day fen de, waaye dina am sénégalais bu ma woo ne ma: "Mbaaya, yow day doo nitu caaxaan, man sama doom laa bëgg a yóbbu, wala am naa sama frère bu nekk Sénégal, dama bëgg nga yóbbu ko, waaye Mbaye danga may wàññil." Ma ne la jox ma 1 million 500. Su ma ñeme woon Yàlla, tey ci guddi mën naa am 100 millions te ci sénégalais yi laa koy jëlee. Parce que sénégalais dafa yéex a nax. Sénégalais day lay xool xam ne da nga koy nax, da ngay fen, mu ne la bëgg naa. Sénégalais da ngay xam, sénégalais day xam ne da nga koy fen. Sénégalais mooy jàkkaarloog yow ngay fen di wax lu dul dëgg, waaye da lay gëm. Bàyyi bébé, sénégalais moom mooy xeet boo xam ne day jàkkaarloo ku dul wax dëgg, mu xam ne lii nga koy wax du dëgg, mais da koy gëm. Donc une population comme ça da nga leen di dimbali. Man li may wax yëpp dama leen di dimbali. Gis nga, man daw naa ba àkk, li xale yi naan daw naa ba àkk, daw naa ba jël pay, daw naa ba jël pay. Xam nga luy daw naa ba jël pay? Fii ci àddina bii ñu ne Yàlla teral na ma fi xeetu teraanga bu ne Yàlla may na ma ko, macha Allah. Teraanga bi ma dese woon ci sama àddina fii ci àddina, li ma dese woon ci àddina Yàlla defal na ma ko, muy dem Màkkatal Mukaram. Te ba ma demee Màkkatal Mukaram, Yàlla defalu ma fa teraanga yóbbu ma rek, daf ma fa teral ba àddina bépp gis ko. Donc man kon teraanga bu ne Yàlla defal na ma ko, te ëllëg yombal xiyaamit nii la ma Yàlla di teralee, incha Allahu rabbi, parce que man xam naa sama bopp, xam naa may kan, te xam naa kuy sama borom. Donc man su may wax, waxuma pour Sénégal. Su doon damay ñëw Sénégal sax, ngeen ne Mbaye de dafay wax parce que dafa bëgg a dellu si Sénégal, Mbaye dafay wax parce que dafa bëgg su ñëwee Sénégal am fa jàmm, Mbaye dafay wax. Mais koo xam ne da leen ne man du ma ñëw Sénégal, man nee naa la bu ma dee woon sax ñuy jël sama corps bi, ñu xool sama passeport américain yi daal ne fu mu ki dee xamuñu ay mbokkam, sénégalais la, nañ ko jël yóbbu ko Sénégal foofu free. Avion bi bu ma fa duggee dama yëngal avion ba avion bi daanu ci Méditerranée bi, ñu suul ma ci ndox mi, gën ñi lekk ma moo ma gënal ñu suul ma Sénégal. Kon nga xam ne man soxlawu ma daray Sénégal. Su Sénégal gépp nekkee ay góor jigéen, sama yoon nekku ci, parce que man du may séq ak sénégalais dara. Sëgëm ñi nekk fii ci Amérique laa séqalul dara, asama la ña nekk Sénégal. Su Sénégal gépp baaxee du ma jëriñ dara. Mais problème bi su may wax, parce que dama leen di fréquenter chaque jour, ñuy toog di waxtaan ci ay live ba pare, Yàlla may ma leen loo xam ne mayu leen ko, te nañ ko nangu nag. Li tax su may wax ngeen toog di ma déglu, parce que dama leen ëpp xel benn côté. Yéen mën ngeen ma gën a baax, mais benn côté maa leen ëpp xel. Mën ngeen ma gën a jub, mën ngeen ma gën a tegu ci yoonu siraatal mustaqim, mais man maa leen ëpp xel benn côté. Moo tax su may wax yéen ñëpp da ngeen di toog di ma déglu, parce que da ngeen naan Mbaaye mii kat nangam la, waaye li muy wax ci yoon la ko teg. Man su ma waxee ci diine da ngeen may déglu, su ma waxee ci morale, éducation de base, da ngeen may déglu, parce que man dama ñëw di jàng ay éducation de morale, di jàng nit naka lay dundee, parce que bi ma nekkee Sénégal sama xel dafa tëju woon comme ni seen xel yi tëjoo. Donc tey su ma leen di expliquer, ma yéeg fii barki démb tey di wax naan leen lii ngeen di def nangam ak nangam, suturaal leen doomu aadama yi, def leen nangam, bàyyi leen lii ngeen di propagande, parce que xamu leen lu ngeen di jur. Mën nañ xëy di ci tuumal ay jàmbur yoo xam ne defuñu dara. Yéen ñëpp a daloon sama kaw, tey am naa ci yéen dëgg. Tey jii am naa ci yéen dëgg. Yéen ñi daloon sama kaw yëpp, tey am naa ci yéen dëgg, parce que matul sax 2 fan ñu xëy di tuumaal gor soo xam ne nii liggéeykat la, gor soo xam ne nii jàmbaar la, muy fuu. Te du fi yam, dinañ tuddaat koo xam ne nii yéen ñëpp da ngeen di taxaw dawaat ñëw ci Kaliphone làqatu si. Yéen ñëppay ñëw jaaxle ñëw ci Kaliphone naan ko Kali waxal, tu es un homme véridique, parce que nag jikkoy naafeq la ñu bari yor. Tey Kaliphone bu ngeen jaaxlee rek ngeen koy woo naan ko tu es véridique, tu es quelqu'un gentil, yow da nga baax, yow da nga nangam, yow Kaliphone nitu kese nga, Kaliphone vérité absolue, Kaliphone dëgg rek ngay wax, Kali tu es pertinent, parce que da ngeen jaaxle te li ngeen bëgg a wax mënu leen ko wax, Kali moo leen koy waxal. Waaye bu Kaliphone waxee lu leen arrangé wul, ngeen saaga ko ndey ne yàqkatu nit la, nit ku bon la, nit ku torox la, nit ku nangam la. Donc nag su ngeen nekkee population bu mel noonu, su ngeen jaaxlee ñëw ci ñun, ñun tamit dañ leen di war a wax, parce que mieux prévenir que guérir. Nit ki balaa dara di la dal da nga koy wax ne ko moytul lii, parce que lii day jur lii. Bërki démb wax naa leen ko fii, ngeen taxaw di ma saaga, ma ne leen sida jàmbur yii ñuy tudd naan diw dafa sida, diw dafa sida, diw dafa sida, mel ni sida comme ndox la. Diw dafa sida, diw dafa sida, diw dafa sida. Ma ne leen di ngeen dem ba nga xam ne jigéen ñiy sëy sax te nekkuñu ay lesbiennes dañuy ragal a dem hôpital pour dem faju ji bu ñu amee sida.
Ñi nga xam ne sidaawaguñu te bëgg a xam ne ñoom dañoo war a seet seen yaram, parce que nit war ngaa toog chaque jour, chaque 3 mois nga dem xool sa yaram. Keroog dama ko fi wax, ngeen naan mbaaye looy def bay xooli sa yaram. Xanaa kuy def lu bon rek moo war a dem xooli yaramam.